Is suffering. We should find a way to heal the pain with everything we've heard and all we've seen. Let the music ground on which water frozen in.
Give it up for Brother Youssou N'Dour. It's a pleasure to be on stage with you tonight. My heart is warm. Your band is amazing. I want to thank you from my heart. Oh yeah. I want to thank you from my heart. Oh, Youssou, I want to thank you. Continue to stand firm. Oh, Brother Youssou, yeah. Oh, Brother Lajiman, stand firm, yeah. Rockers. I'm from Morgan and Morgan Heritage was a heritage for life. Oh, oh, yeah. Sita. What I mean say when me was a boy in the community, look at the people them in a laugh at me. Them say move away dirty boy and go look some money. Them same one turn and a fight against me. Ghana of your man and not try kill me. 'Cause me say, water doctor, water bush doctor, water doctor, pinching company shooter.
Dégguma.
Water, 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 water.
Jërëjëf, jërëjëf.
Doy na waax Youssou Ndour ak Super Étoile actuellement au Cosaan. Alors yéen a ngi koy dund di ko enjoy, ñuy am plaisir di leen ko offrir fii ci Dakar ne dort pas. Xam ngeen ni Sénégal bu ñu nee ambiance cosaan la fekk baax, bu ñu nee ambiance Super Étoile moo koy indi foofu nga xam ni moom moo di ci Cosaan Night. Youssou Ndour jàpp forme, Super Étoile jàpp forme, ñu daal di xool maanaam soirée bi naka lay terminer foofu nga xam ni moom moo di ca Cosaan Night te Ndeye Ndack ma nga fa ba tey.
This is Rastafari reggae music.
Yeah.
Yeah.
Yeah, man.
Waa déggal Mbay, waaye Mbay dolli loolu, Mbay dolli loolu.
Family, vous êtes fatigués? You tired? Da ngeen sonn. Tey ñu jox leen ko de tey.
Alors, et votre soirée, ça va? La soirée?
Ouais, la soirée, c'est trop cool, c'est nice.
Vous êtes de quelle nationalité?
Ah ouais, je suis nationalité congolaise. On avait laissé les coupés décalés aujourd'hui pour venir voir Youssou Ndour et le Mbalax. Ouais, mais
Bu doonoo soxla Youssou Ndour Linguère, ñun waa Linguère ñoo fi ñëw tey bëgg Linguère Youssou Ndour gëstu ñu Linguère ci Dakar ne dort pas, ñëw tëggal ñu fa concert, loolu leen bëgg ñun waa Linguère.
Na ngeen def?
Maa ngi fi rek.
Waaye yow tey li ngeen ñëw son ngeen sañ se xeeñ neex, lu waral loolu?
Waaw, kontaan sama bésu papa Youssou Ndour. Dama bu Yàlla def na dama ko bëgg sama xol. Bon, looloo tax comme gëj naa génn, comme mu ngi cosaan, ma ne xaaral ma doxantu ba cosaan ak jéem a xool lan moo fi nekk tey. Loolu moo waral sama teewaay fi tey.
Xam nga ni Ndakaaru neex na. Bilay ni nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw.
Youssou wax na dëgg, Dakar a neex lii.
Bilay ni nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw.
Waxati nga dëgg, fi nekkul Dakar lii.
Jam Joob sama
Ambiance su Cosaan Night foofu la woon ca Cosaan, mu doon maanaam soirée bi nga xam ni soirée bu doy waar la foofu ca Cosaan Night. Le lead vocal du Super Étoile accompagné woon Dakar ne dort pas, ñu dem fekki ko fa nga xam ni moom moo di ca Cosaan. Daanaka tey ji sax ci samedi ji duñu ko wute waat, dañuy enchaîner waat demaat Cosaan Night fekki Youssou Ndour ak Super Étoile. Alors ñuy gërëm bu baax a baax Ndeye Ndak mi nga xam ni guddi gi yëpp tey def liggéey àndoon ak ñun, di ko wax encore une fois de plus merci et félicitations à vous Ndeye Ndak. Di nuyu bu baax a baax Amina Poté. Amina Poté, affaire bi Rismon Djizz na, Rismon Djizz na bu baax a baax a baax. Demoon nañu aussi fi nga xam ni moom moo di Bruxelles, wan leen Bruxelles ne dort pas. Alors di wax rek que ni kontaan nañu bu baax a baax ci yéen téléspectateurs yi. Lii moo doon tey seen émission Dakar ne dort pas. Jëlaat naa lenge yi, maa ngi xool kan laay jox lenge yi. Lenge yi mën na am ma jox la ko yow mi, ça dépend de toi. Lenge yi mën na am tamit yow it ma jox la ko, ça dépend de toi. Bu la Dakar ne dort pas intéressé, ñëwal nga jël si ko. Salut à toutes et à tous, rendez-vous samedi prochain dans Dakar ne dort pas. Respect, admiration pour vous. Salut, bon week-end.
Xam nga ni Ndakaaru neex na. Bilaay miin nga Ndakaaru. Xam nga ni Ndakaaru neex na.
Tàccu leen loolu.
Lii. Bilaay miin nga Ndakaaru.
Ah ouais, il est là, avec sa princesse.
Mbokku téléspectateurs yi, defoon nañ ko daaw, fekke déwén. Tabaski gaa ngi ñëw, TFM àndandoo ak Sofia ngir indil leen xarum tabaski ba ci seen biir kër. Mën ngeen a bokk ci ñooñu di koy gagné.
Pour bokk ci gagnant yi, woote leen au 628 09 09.
Man nag su ma daan ñëw dafay am ñu may àndal. Ana samay mbokk yi ma daan àndal?